Télé Futurs Médias, mbokk yeeg xarit ñu seetaan, daleen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës, Karim Wade, Pape Mamadou Pouye bàyyib néggandiku bi ñu doon sàkku may ñu leen ko. Cour de répression enrichissement illicite di kuréel wala ëttu attekaay bi nu dénk saytu alal ji ñëpp bokk joxe na boobile xibaar. Ba tax na sax jege ñaaley Karim Wade ñeen ñu jamono ji dañoo mer ba futtu, ñeneen ñu mer di ñu génne ca FASTEF, seenub lim ëpp 400. Tey ñu xëy daal di indi ay jafe-jafe ci dem baak dikk ba ci avenue Cheikh Anta Diop. Lañu bëgg ne ñu nguurug Sénégal utal leen am xëy te lu njiit njaaga ñoom ñooy njaak. Yeneen ci ay jàngalekat di benn ab kuréel bu leen lëkkale, ñoom xëy amal toogaanu ñaxtu ca màkkaanu jëwriñ ba ñu leen dénk. Li ñuy rafetlu nag ñu ne doxalinu jëwriñ ba ñu dénk formation professionnelle, li ñu gis ci mbir mi mooy tëddul tëraayu ndey ji seex. Jamonoy fin d'année la ñu nekk, gëstu bés bi ñu jagleel ko lu jëm ci wàllu sañse. Li ñu gis moom mooy soxna yi wala góor ñi bàyyiwuñ dara ndax dañoo bëgg ci bisu 31 décembre ñu jekk ba dee, ndaxte sañse moom la ñu bëgg moo nekk seen xel. Rétro 2014 mbokk yi, société ñoom ñoo aye gënu xibaar yi. Maymuna Njaay lay doon, moom mooy coordonné boobile desk. Tàggat yaram dinañ ci ñëw li ci yéen kaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal yaatal gi nes tuut la. Dañu dem ci ëttu àttekaay ba palais de justice fekki fa Mody Gaye. Mody, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou Dieng.
Mu mel ne bàyyib néggandiku bi ñu doon ñi sàkku ñi layool Karim Wade ak Pape Mamadou Pouye, mbetteel la ñu àndal.
Mbetteel la ñu àndal, ni ñu ko waxee noonu la am, ndax kat ëttu àttekaay bi li mu jël dogal moo di kat dafay bañ ñi nga xam ne lañu war a àtte ak témoins yi daal di déggoo ci waxtaan. Loolu moo ko loolu la njëkk fësal, mais tamit trouble à l'audience, ndax kat gis nañ ne Karim Wade heure bu ñu koy àtte dafay am ñoo xam ne dañuy faral di yëngal salle bi, te muy ragal nag bu ñu ko bàyyee muy dem kër di ànd ak ñun di ñëw, mbir mi dafay gën a yokku, te itam trouble à l'ordre public. Leneen luñ ci wax tamit moo di Karim Wade ba ñu koy laaj li nga xam ne mooy jëm ci fond dossier bi, dafa lànkoon tëdd ndaare ne du ci tontu. Mais tamit indiwul leneen loo xam ne lu bees la ci document bi nga xam ne lañu teg ci table bi ngir ñu may ko bàyyi négandiku. Lii lépp le daa di cour de répression l'enrichissement illicite daal di dëxëñ ne kat mënu koo may bàyyi négandiku, comme ni mu ko waxee tamit ci Pape Mamadou Pouye. Loolu nag Karim Wade biñ ko fësalee gis nañu kat mu mel lu mu ànd ak naqar doxaat ndànk toog place am, waaye nag wuteeg loolu ñi nga xam ne ñoo koy faral di ñëw di ko jàppoo, ndax nag ñoom dañoo daal di jóg mer ci génn saal bi budde ko. Mu nekk nag ñaari minutes yoo xam ne sax am nañ suspension d'audience. Ñoom nag ñoom ñu dem ci mbedd mi daal di foog lañ joxe dig daje ngir nag xool yan matuwaay la ñu daal di jël. Ginnaaw loolu tamit bi mbir mi ndawal di ñëw, audience bi daal di wéy, ñu daal di woo ki nga xam ne moo di Souleymane Sy ci baar bi. Moom nag ci société bi nga xam ne mooy Dalia SA, Dalia Cooper, ci lañ ko doon déglu. Day nekk nag société boo xam ne ci ay kàddoom nee na Ibrahima Abdou Khalil Bourgi moom moo ko daal di taxawal. Ci loolu nag moom la tegoon ki nga xam ne moo di tànk ndombay tànk directeur général. Ci loolu nag ci la ak ëttu attekaay bi ñi nga xam ne ñoo di parquet général, partie civile ak ñi nga xam ne sax ñoo di défense bi daal di yëkkati ay laaj. Waaye nag kenn koo xam ne ñoom ñëwaat na turam, ñëwaat na ci li nga xam ne moo di boobu dossier, moo di notaire bi nga xam ne moo nekkoon ci AN Média muy Patricia Ly Diop. Moom nee nañ jotaat na fi mu nekk 10 millions ngir taxawal boobu société. Moom nag fi mu nekk ay laajam jeex nañ ci moom mu di Souleymane Sy ci boobu société. Ngoon gi confrontation moo war a am diggante ki nga xam ne moo di Mansour Gueye ak ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Ndiaye jëm ci société AN Média, soxna Fatou Dieng.
Mody Gueye ñu koy sant di ko gërëm. Ñu wax ci leneen, ña ñu tàggatee FASTEF ñu génn ami lijaasa, seen lim toll ci 400, xëy la ñu def indi jafe-jafe ci dem beeg dikk bi ci avenue Cheikh Anta Diop. Ana lan moo ko waral? Nguur gi lañ joxoñ baaraamu tuuma ci seen ñàkkum xëy, te nee ñu noppi nañu ngir jàll ci leneen bu ko jaree. Dañ ci ànd ak Pape Cheikh Diak, Abdoul Karim Diop.
Diplômé FASTEF yi fësaliti nañ seen mer tey gannaaw ba ñu baaree avenue Cheikh Anta Diop bi. Ñoom ñi nga xam ne at a ngi nii ñuy xaar seen recrutement ci fonction publique bi, nee nañ dafa doy.
Tey li waraloon tey ñu génn baare tali bi, bi ñu defee suñ grève la faim ba suspendre, ministre bi dafa ne woon day waxtaan ak ñun, mais depuis bi ñu suspendre gis nañ ne négociation daf ko arrêté. Ñu def lu ne, déglu ba sonn, def point de presse, ñaari point de presse def nañ ko, kenn dégluwuñu.
Ki yore seen kàddu, état bi la joxoñu baaraami tuuma ndax foog na ne dafa war a jóg seeni mbir. Ñoom sax président Macky Sall la ñuy interpeller directement.
Li tax ñu immobiliser ko mooy lenn la rek, ñaxtu pour nguur bi dégluñu. Président de la république la ñuy interpellé, mu woo ñu waxtaan ak ñun.
Régler problème bi, parce que moom bu waxee rek problème bi day jeex. Bon, nañu woo mu wax ak ñun. Tant que loolu amul nag, ñun dañuy dem ba jeex rek.
Diplômé wu FASTEF yi ñu ngi ñaan tamit autorités yi ñu bañ leen pousse ñu simmi seen mbubbu enseignant pour sol beneen.
Nous avons assez patienté.
Ñun dañoo xaar ba sonn, te lu waral ñu def lu ni mel mooy di ay jàngalekat lañu, bëgguñu di yàq wala di def lu ni mel, waaye nag dañuy ñaan nguur gi bum ñu pousser ñu summi suñu yëre jàngalekat.
Le manteau d'enseignant, on met ça de côté, ça deviendra autre chose.
Gannaaw bañ defee grève de la faim, diplômé FASTEF yi nga xam ne ñu ngi toll ci 447, ñu ngi continuer di réclamer seen recrutement ci fonction publique bi.
Pape Cheikh Dia ak seeni naataango ñu am xëy ba noppi, ñoom ñu dippee leen Union des enseignants du Sénégal, dañoo xëy amal toogaanub ñaxtu ca seen makkaanu jëwriñ. Ana lan moo ko waral? Li ñu gis mooy ñàkk mën ba noppi it ñàkk tëdd tëraayu ndey ji seex la ñu nemmeeku ci seen jëwriñ. Leneen lu ñu gis ne ñu bu weer dee jot ci seen payoor léeg-léeg mu doon ay jafe-jafe, ba tax na ñu daal di toog ca bunt ba def seen toogaanu ñaxtu. Keneen fekk leen fa di suñu ndaw Pape Ndéri Fall, ànd ci ak Mohamed Dieng ci caméra bi.
Union des enseignants du Sénégal di US amal nañu toogaay ñaxtu tey jii ci suba ci daluwaay jëwriñ gi ñu dénk wàllum formation professionnelle, apprentissage ak artisanat. Naataango yu guña ñang yi naqarlu lool yorin gi jëwriñ gi yore kër googule, ne mbirum yaama neex rek la fay doxalee.
Gestion démocratique bu personnel bi, ñoom dañ koy fouler au pied, parce que am na ay postes yu bëri yoo xam ne dañ koy làq su mouvement bi amee ba pare, toog ba mu yàgg ñu parachuté fa ay seen i clients. Exemple Saint-Louis wane na ko, ñu envoyé fa directrice boo xamante ne agent yi fa nekk ñoo ko gën a gradé. Ministre la boo xamante ne kenn mënu koo jot ba pare respecté wul nit ñi.
Syndicaliste yi le fàttewuñu benn yoon naqarlu seen payoor yi nga xam ne day tardé ak ñàkkub infrastructure di ay bërëbu liggéeyukaay.
Infrastructure yi nga xamante ne c'est pas adéquat. L'exemple bu Médina wane na ko, bu Médina bi nga xamante ne de maire bi moo leen hébergé, te waxoon na leen le 31 bii daf leen dara génne. Ay négociation sax moo tax mu bàyyi leen fa, bàyyi ndikandiku. Ñu wax aussi ne que ne ministère bi la ñuy gis nit ñi toog ba le 15 du ñu jot seen salaire. PC yi dañuy daw bay bëgg a dee.
Moo waral ba ñu ngi artu nguur gi ci ay plan d'action yu ñu nar a amal ngir am ndam ci seen xeex bi le.
Dañ ko am ci ay stratégie yu ñu teg tey, ci étape la ci stratégie bu ñu teg. Su fekkee ne saafara amuñ ci diggante bi, dinañ leen aviser pour wax leen ban jéego la ñuy tegaat pour wan ko ne que ne yëf yi dafa war a changer, moom munu ci dara, dafa war a changer.
Toogaay ñaxtu gu Union des enseignants du Sénégal gi nekkoon na bërëb boo xam ne seeni ñaxtu yëpp wax nañu ko fa, ñoom naataangooy gu ñañang yi teg ci ne daañu jël matuwaay yi leen nguur gi may yëpp ngir ñu xeex ak jëwriñ gi le. Jëwriñ googule ñu koy joxañ baaraamu tuuma ne yorin gi mu yor kër gi dara setu ci. Taskatu xibaar yi nag gisee jëwriñ gi wala kenn kuy liggéey ak moom jafe woon na lool.
Pape Ndari, dañuy desandi ak yow ak it collectif bi lëkkale formateur yëngu ci wàllu enseignement technique. Ñoom wax nañu seeni jafe-jafe, waaye it joxañ nañ baaraamu tuuma syndicat boobile li ñu gis ci mbir mi ak akimo, ba tax na ñoom it ñu ne jot na ñu wax ci noonu. Dañuy teewlu Malick Diop, moom moo yore woon seen kàddu.
Ñun fi mu nekk nii dañoo sonn, dañoo jaaxle, dañoo jaaxle trop, ndaxte ba ñu commencé di def formation diplômante bi la benn collectif taxaw, ñu naan ko collectif des formateurs de l'enseignement technique et de la formation professionnelle. Collectif boobu ba léegi mi ngi négocier, sacrifier nañu, jël seen i bourse daal di koy teg fële, lépp rek pour am formation bu gaaw. Mais depuis 2011 collègues yooyu amuñu benn aboutissement. Seen examen bi sax eggul. Am na ñoo xam ne pareeguñu seen examen, am na ñoo xam ne dañ leen a téye ne leen seen diplôme bi ngeen am CAP bi ak BET bi tax na ba léegi ñooñu tamit defaloo ñu leen ko. Am na ñoo xam ne ñi ngi troisième, ñi ngi quatrième cohorte, am na ñoo xam ne ñi ngi cinquième cohorte ba sixième cohorte, ba léegi commencé guñu. Ci wàllu woowu dafa am enseignement technique formation professionnelle dafa bëri ay fànj, ay santé hygiène mi ngi ci, ay poterie céramique mi ngi ci, ay informatique mi ngi ci. Ñooñu ba léegi seen formation dañ koo deful, dañ koo continuer wul. Ñun yooyu nañuy kaas pour wax ne ñun ñëpp ay formateur nañ, ay collègues, ndax dara gënul metti nga nekk ak sa collègue ngeen di jàngalandoo depuis 7 ans, ñii di avancé, ñii avancé wuñu. Te bu ñu xoolee bët, ñu xool ci l'enseignement général, seen avancement lu mu néew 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 moo gën a gaaw avancement wu enseignement technique. Loolu nag moo taxoon ñu ñëw fii di ko kaas.
Ñu wax ci la xewoon ca HLM Grand Yoff, benn waay buy wuyoo ci turu Chérif Diallo la ñu fekk mu faatu gannaaw ba mu waccoo deret ba noppi. Askan wax ba nu ko gisee danoo woo ñu yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, ñoom it ba ñëwee jël nañu matuwaay yi ci war ndax dañ doon bañ lenn rax ci mbir mi. Dañ ci ànd ak Pape Faraning Younous Diatta, ba nu ko yëgee ñoom it doxantu nañu fa.
Chérif Diallo di ab ndaw guinéen bu daal di am 38 at, ñu daal di koy fekk nag niki démb mu daal di faatu ca biir kër ga ci ay anam yu doy waar. Mu ngi faatu nag gannaaw ba nga xam ne feebar bu yàgg bu ko tëraloon, boroom kër gi di ko dëggal.
Ba tey suba moo ma yee laa wax, tey moo ma fugg ma jóg pour julli, fekk dama bidaan. Bi ma demee ci sama place, même pas une heure de temps, sama jabar woo Yónni xale bi woo ma, mu ne ma kii daanu na. Ma ñëw, bi ma ñëwee fekkee effectivement daanu na, mu ngi wàccu. Léegi ci la yàggu rek loxo yëpp def ni ma xam ne da gaañu na. Ma woo sama vayen fii wax leen.
Ci jamono ji nga xam ne nag ci jëndu Afrique ñu ngi wax lii di virus Ebola, ñi nga xam ne ñoom ñoo fa ñëwoon ngir yóbbu lii di néew bi dañoo jël seeni matuwaay, ndax bu ñu sukkandikoo ci kàddu borom kër gi, nee na Chérif Diallo bi mu ñëwee ci Ndakaaru yàggul lool.
Dafa ñëw fii le 17 décembre bi la ñëw ci man. Mu ne ma dafa feebar. Mu ngi jógee Koungheul la ma wax. Man nag sama mbokk la, mais géej naa ko gis loolu ëpp na 7 ans bi ma ko géej gis. Mais man fii laa nekk. Léegi bu mu ñëwee wàcc ci man, dafa ne dafa feebar, mu ne day dem Dantec. Mu sangu rek dem Dantec, ñu defar, ñu consulter ko, mu ñu ne ko dangay def analyse, ñu def ay kii rajo.
Waaye laata loolu nag ñii di waa service d'hygiène national daan nañuy pomper nag kër ga yépp nekk foofu ci HLM Grand Yoff. Fi mu toll nii nag néewu Chérif Diallo yóbbu nañ ko ca l'hôpital.
Ab fara kilifa yi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram di dalal xelu askan wi, nee ñu waajoo jile faatu nekk doomu Guinée, Ebola rayu ko, dafa ñëwoon fii ci Ndakaar lu tolloog 3 ayu bés mi ngi ko fii, da doon faju si beneen jàngoro moom moo ko dal. Jàngoro jooje sax tax na mu doon wàccu deret, waaye na xel yi dal, du Ebola. Ñu wax ci leneen, payoor yi nga xam ne léeg-léeg dañ ci doon yeex a jot, ñu yëngu ci gox yeeg gox goxaan yi di fa xëy. Jëwriñ mi ñu dénk mbir mi mi ngi dalal xel yi, nee na nag lépp mi ngi jëmoon ci taxawal acte 3 de la décentralisation ak yenn ci ay jafe-jafe. Waaye Omar Youm nee na fi mu ne ni daal lépp yemb na. Mi ngi yëkkati kàddu yi fële ca diwaanu Mbàkke gannaaw ba mu doon daloo benn hôtel de ville ca boobile diwaan. Gannaaw Mbàkke Bawal dañuy dem ca Fatick. Tey di bés bi nu jagleel wàllu càmm gi. Mbir mi nag ña ngi ko dooree foofee ci diwaanu Fatick ci teewaayu njiitu réew bu Sénégal, président Macky Sall. Dinañ ci dellu siwaat ak it kàddu yemu fa yëkkati. Ñu yegsi ci gëstu bi nu jagleel feetu fin d'année yi. Li ñu nemmeeku mooy jamono ji jamonoy waajtaay la, daanaka 31 décembre yegsi na. Ñu bëri ci askan wi li ñu nemmeeku dañu naan leen dañoo mën a solu ndax nañ ko bëggee. Ñoom ña nga ca jaba la ñu gis moom mooy fi mu ne nii lépp lu ñu am dañ ko ciy def ndax bu bés ba bëgg ñoo nekk cuune. Dañ ci ànd ak Chérif Dia, Thierno Laurent Mendy doxantu nañ ci yenn ci boutique prêt-à-porter yi.
Feetu fin d'année yi tax na soxna si di Ndiaye Ka Seck ak waa ji di Xadim Ndiaye ñoom pare ngir génne xaalis bu bari yuñ jëndee ay yére yu bees, fas yéene sañse ci Noël ak Saint-Sylvestre.
Waaw, maa ngi préparé nag dem seet ci boutique yu nice yi, dem jënd foofu sama robe bu baax ak sama ay dàll yu defar sama bopp ba mu baax, ànd ak sama jëkkër rek.
Bon, je m'habille en blazer, waaw, costume, ensemble costume, chemise bu toog, waaw, def ba mu baax quoi, comme gars yi ñuy wax. Fête yi, bon, en fait, quand je suis bien en l'aise, personne n'est malade dans ma famille, tout est ok, bon, jaral na ma ko.
Ñoom nag bëgg mbumbaay lool tax na ñu daal di tàmmu butigu prêt-à-porter yi, ne nan moo leen gënal commandé ci tailleur yi.
Robe, man daal robe laa sentir, def sama robe traîne bu baax, daal di ko booleeg sama ay dàll talon yu rafet, defar sama bopp ba mu nice rek, ànd ak sama jëkkër ñu dem dîner wala dem soirée. J'ai prévu 50 000.
C'est des costumes qui coûtent 200 000, waaw, une chemise qui coûte 40 000 et des chaussures qui coûtent 75 ou 60. Bon, su ma koy évaluer daal, war naa mën a solu au moins 400 000 quoi.
Bu fekkente nag borom boutique prêt-à-porter yi la, ñoom ñi ngi indi commande yi jógee Europe, Amérique. Ay robe gis nañ ko ci chemise, costume ak yeneen ni xeetu sañse. Njëg yi nag mi ngi dépendre rek ci marque yi ak li nga xamante ni mooy qualité bi.
Abordable parce que am na ay robe, ça dépend, 80 000, 60 000, 70, ça dépend daal. Luñ fi ñëw daal lañ ko, mais am na ay robe 15 000, 20 000, 25. Boo bëggee daal, boo ñëwee daal di nga solo ba décembre bi moom dina kii, di nga solo moom très bien. Dañuy jaay même, am na ay xale yu góor yu ñëw tamit di jënd sax pour seen gel yi wala seen soxna, affaire yooyu noonu.
Génne koppar yu bari ngir sañse ci fin d'année yi, daal di jeexal année 2014 bi ci bànneex. Loolu nag dafa mel ni ñu bari ci waa Ndakaaru yi jaral na leen ko.
Tàggat yaram benn ponk la ñu wax ci jongante bi doxoon diggante AS Douane ak GFC. Ñu ne nag match nul la, ndam demul ndam dikkul, kenn ku ne benn but nga dugal. Ñu ne nag résultat la boo xam ne baaxul ci ñooñi Guédiawaye football club, ndax ñoom li ñu gis moom mooy seen ñeenti jongante yépp ñeenti match nul la ñu am. Ka ñu leen dénk di Malick Diop nee na dinañu gën a góorgóorlu ba am ndam. Dañ ci ànd ak Pape Fara Ñing, Younous Diatta.
Guédiawaye football club am ñeenteelu match nulam ci digganteem ak AS Douane, te ñi nga xam ne sax ñoom ñoo nekk gabalu yi ñoo njëkk a lakk caax yi bu ñu joué 35 simili. Kii di Jaawa Seen nag moo dugal bii boobu ci kanamu Pape Diatta Ndiaye. Waaye ñii di douanier yi amuñu temps sax ngir daal di bànneexu ci seen bii boobu. 3 minutes lañ ci teg rek, ci passe bu rafet bu Talla Mbaye di profondeur, ci la seen Nigérian bi di Washuku daal di égaliser pour Guédiawaye football club ba ñu joué 38 simili. Seen entraîneur nag moom dellusi na ci ndawam yi nga xam ne occasion yu bëri la ñuy am waaye duñ dugal lu bëri.
Suñuy joué match yu ñu joué comme bii comme yeneen yëpp, ñun ñooy yore bal bi, ñun ñu ngi am ay occasion, ñooy contrôler match yi, mais malheureusement dañuy manqué xaw a tuuti tuuti dal pour dugal suñu ay bal, occasion yi ñuy créé. Donc loolu noonu problème la.
Ci ñaareelu pàcc yi naam sax joueurs yi def nañ lu ne ci wet wu ne pour mën a dëggal deuxième bi, waaye lu nu mel antuwul. Public bi ñëwoon foofu nag rëcc wuñ ko ndax gisoon nañ football bu rafet.
Pape Fara ñi ngi ñu joxe xibaar ci tënk résultat yi jëm ci ñeenteelu bëccëg bu Ligue 1 bi. Jàmbaar ak ñaari tali 1-1 la, ndam demul ndam dikkuut. Wakaam moom moo door Ngor 1-0. Casa Sports door Port Autonome bu Ndakaaru 1-0. Jaraaf moom mi ngi doog a am ndam ci kanamu Suneor 2-0. Pikine moom moo door Mbour Petite Côte moom it 1-0. Linguère moom dafa ñàkk ca diwaanam ci kanamu Stade de Mbour 1-0 la ko Stade de Mbour door. Douane ak Guédiawaye ñoom dañoo timboo, ndam demul ndam dikkul, kenn ku ne benn nga dugal. Ñu wax ci handball ak it góor ña, loolu ñu naan trophée des champions. Ci final ba Duc moom moo dóor Asfa 4 tiro bi ci 2 gannaaw ba nu defee score boo xam ne 17 la ci wet gu ne gannaaw ba ñu jeexalee seen temps réglementaire. Ñetteelu place ba moom Raay moo ko jël gannaaw ba mu dooree Jeanne d'Arc 21 ci 15. Li ñu leen ko waxee woon sànq ci biir xibaar yi, njiitu réew bu Sénégal ci bés bi ñu jagleel càmm gi doxantu ba Fatick. Aminata Goudiaby ndawal groupe Futurs Médias ca boobule diwaan nekk ci ligne bi. Aminata, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mu mel ni njiitu réew bu Sénégal président Macky Sall yegsi na, ndax yëkkateegum na ay kàddu jëmale ko ci bés bi nu jagleel wàllu càmm gi.
Waaye yegsi na nag, yëkkateegul ay kàddu, waaye laata muy ñëw fi nga xam ne fi la xew-xew wi amee, Fati, ñu jàpp ne rek président de la République Macky Sall inauguré na benn centre de collecte de lait. Ab unité la boo xam ne daal day defar meew chaque jour. Nag nee ñu am na capacité wu defar lu toll ko 4000 litre meew bés bu nekk. Waa Siagro nag ñoo taxawal unité boobu ci Berge du Sine ci Fatick. Nee nañu nag liñ ko defaree toll na ci 40 millions ci suñu xaalis. Président bi mu jógee foofu itam inauguré na benn unité industrielle bu production boo xam ne unité boo xam ne daal day defar lépp lu jëm ci wàllu aliment de bétail, maanaam lekku jur gi. Waaye nag li ñu mën a jàpp ci loolu, président réew mi, président Macky Sall, naam jëlagul kaddu gi, waaye li ñu jàpp ci mébétu sàmm yi nga xam ne jóge nañ ci région yi yëpp yi nekkee ci Sénégal moo di ñoom daal lu ñu bëgg rek mooy président de la République bàyyi xel bu baax a baax ren ci lekku jur gi, maanaam aliment de bétail, ndaxte umpale woo leen ni nawetu ren gi ni mu demee woon baaxul loolu. Moo tax ñoom ñu tiit loolu ne an mi daal bu ñu moyu daañu am jafe-jafe yu mag ngir jox li nga xam ni moo di seen jur gi ñu mën a lekk bu baax a baax. Loolu nag ci lu ñu bëgg président de la République bàyyi ci xel bu baax a baax. Bu ñu jógee ci loolu tamit, baykat nappkat yi wax nañu ci li nga xam ni moo di léeg feebar bi nga xam ni moom mooy attaqué yenn nag yi, maanaam góom yi génn ci seen yaram yi. Nee ñu li muy attaqué jur gi ci région bu Fatick dafa bëri trop. Wax nañu itam ci wàllu sàccub jur gi, ñoom itam loolu nee ñu ngi xaar ci état bi mu indi ci ay solution. Fi mu ne nii nag cérémonie bi mi ngi demagum, président de la République jëlagul kàddu gi.
Loolu daal lañ mën a jàppagum, Faty fi.
Aminata Goudiaby, ndawal Groupe Futurs Médias ci diwaanu Fatick ak li ko wër, mu doon àddu ci bés bi nu jagleel càmm gi fii ci Sénégal. Ni mu ko waxee, njiitu réew bu Sénégal nekk ci diwaanu Fatick. Ñu yegg si ci leneen muy rétro 2014 économique, ñoom ñoo aye gannaaw jingal bi ñu dugg ci. Mu ngoog, du wàllu koom waaye société la. Ki jiite boobile desk di ko coordonné, Maimouna Ndiaye, toog ci plateau bi. Maimouna, ñu lay nuyu di rafetlu sa teewaay.
Maa ngi lay fay, soxna Faty, di fay tamit képp ku yor teg sa télé tey di seetaan TFM.
Voilà, mu ngoog, Maimouna Ndiaye wax na ko tey jile société moom moo ay rétro. Xam ngeen ne ba nu ko dooree ba tey bëccëg gu ne ñu amal ko, nar ñu nar a waxtaane, Maimouna Ndiaye, di ay ponk yu am solo, waaye it bokk na ci fitna gi ñu nemmeeku ci njàng ak njàngale, bakkan sax rot na atum 2014.
14 ci weeru août, daara ju kawe ja duñ ko fàtte, ndax bis boobu ndongo ya ña nga doon laaj seen bourse, mu jaral leen ba ñu xeex ak takk der yi, bakkan daal ci rot, muy Bassirou Faye. Noonu naka noonu ñu jàppante, enquête bi di wéy, ñu jàpp ne Tombong Wali moom moo ko faat. Léegi ñu def expertise balistique, ba tey enquête baa ngi wéy. Leneen lu ñu mën a jàpp tamit ci 2014 mooy coowal élèves maîtres yi, ñu ne seen recrutement dafa am fraude. Jëwriñ bi ñu dénk njàng bi ne sax dañuy xoolaat nan la ñuy defee concours boobu. Ana li gën a fës ci éducation bi, Aminata Mbaye Sow moo ciy dikkaat ak ñun.
Fatou Bassirou Faye ca biir université Cheikh Anta Diop de Dakar bokk na ci mbir mi gën a fës ci atum 2014. Moom Bassirou Faye nekkoon étudiant ci mathématique, moom nag moo nekkoon atam mu njëkk ci université bi le. Loole mu ngi xew ginnaaw bi ay jàppante amoon diggante étudiant yooyu le ak ay policiers. Li ñu doon laaj mooy ñu fay leen seeni bourse. Fatou Bassirou Faye daal di andi tiitaange, waaye tamit tooyal xol ñu bëri. Ci noone yenn ci ay mbokkam ñaawlu loolu faatu étudiant boobule. Ci noone yenn ci ay étudiants yëkkati seen baat di ñaan ñu wàccee kii di Mary Teuw Niane. Université Cheikh Anta Diop de Dakar ñu daal di koy tëj, examen yi ñu waroon amal sax ñu daal di koy reporté ba mois d'octobre. Ay enquête ñu ubbi ko ngir xam kan moo faat Bassirou Faye. Yenn ci résultat yi tàmbalee génn, ñu gis ne ab benn policier bu ñu duppee Tombo Wali moo daal di tiire Bassirou Faye. Boobu ba léegi nag policier bi moom ñu ngi toog di xaar ñu amal jugement. Leneen li fës ci atum 2014 mooy njuuj njaaj bi ñu nemmeeku woon ci test de recrutement élèves maîtres yi. Lu toll ci 690 élèves maîtres la ñu tuumaal ne dañoo jënd seen place ngir ñu jël leen ci concours boobule. Loolu nag daal di andi xëccante diggante ministre de l'éducation nationale ak ñooñu le nga xam ni dañ leen tuumaal. Ñoom ñu daal di porter plainte ne loolee du fi dakk, waaye teewul ministre de l'éducation nationale jël décision génne leen ci formation boobule, ñu remplacer leen ak leneen. Ay ñaxtu tamit nemmeeku nañ ko ci atum 2014. Mën nañ ci ràññee ñi nga xam ni ñooy sortant FASTEF, te ñoom ñooñu lee ñu génn ci formation payante. Ñoom nag ab xiifal bu yàgg la ñu daal di amal. Loolee tax sax ñenn ci ay député demoon leen seet si. Ñu nemmeeku ne at mu ne ñii di ay étudiants te ñu génnee ci FASTEF te ñu fay seen xaalis dañuy faral di ne nguurub Sénégal na leen jël ngir ñu tàmmali liggéey. Yenn ci ay député gis ne dañoo war a supprimer rek formation boobule. Loolu lépp nag ñu bëggoon ko dakkal, loolee taxoon ñu daal di fi amal assise sur l'éducation nationale. Ministre de l'éducation nationale ak képp ku yëngatu ci wàllu njàng mekk njàngale mi daal di tase ci benn hôtel bu nekk fii ci Ndakaaru, ñu waxtaanee ci ban doxalin la ñu mën a jël fii ak 2035 ngir école sénégalaise soppi doxalin ba pare jàngale bi gën a dëgër.
Ci société ba tey, leneen lu ñu nemmeeku moom mooy opération désencombrement meeru Ndakaaru bi li jëm ci féexal mbedd yi, mu daal di jóg yëkkati fi tablier yi, lu bëri daal di indi coow, ñu bëri ci ñoom wàcc ci mbedd mi ñaxtu, waaye li eggali na ab liggéeyam. Leneen lu ñu gis itam mooy lu jëm ci gaaru pompier, dañ ko tëj ibbi boo maraîcher booba itam jur na coow, waaye lépp mujjee ci jàmm. Dañ ci ànd ak Maymuna Njaay moo nu ko defal.
2014 di at bi nga xam ni ñiy nekk ci marché yi ak ci booru tali bi dul gaaw a fàtte. Ñu bari ci ñoom di ay commerçant, lu ci bari maire yi dig leen ne dina leen yëkkati, wante ñu ne duñu jug ndax dañuy daan seen doole. Maire bu Ndakaaru moom mi ne li ko soxal mooy yaatal tali yi, fexe ba Ndakaaru soppi xar kanam. Liberté 6, Patte d'Oie, Grand Yoff, ancienne piste Gueule Tapée, foofee fépp oto ndaraan yi jaar nañu fa yëkkati ña fa toog. Ñoom nag lu ci bari ñuy wane seenu mer ne d'accord ñu ci dogal boobu.
Ñun ay Sénégalais lañ, ñun ñu benn réew fi lañ dox bu liggéey. Macky Sall lii, Khalifa Sall, Macky Sall ba bu ñu xam ne lii nag mooy tax gars yi commencé jëlaat bay ngir yàlla. Ay ba Louga.
Grand Yoff moom boo fa demee foofu la mbir ma gën a taggatémbe, ndax foofa askan wi sax dañoo mujj sóobu ci mbir yi ne jaaykat yi foog ñu jug ci seen mbedd yi ndax mbir yi xamatuñu lu muy ndurool. Ci jàpp beeg bàyyil bi ci la mairie bi daal di jug ne commerçant yi amatul fu mu leen def, ku ñu jëkkati rek na nga jug wuti foo dugg.
3000 ambulants bu dee loolu la mënuñu recaser ñëpp.
Ci jamono boobu ñay yeewoo Grand Médine ne bëggatuñu compteur yu bees yi leen Senelec indil, ndax nee ñu facture yi ñu jot a indi dafa cher ba jéggi dayoo. Ci loolu la ñu jël facture yépp tege ko na leen ne kenn bu mu fay. Ñu dem ba mu yàgg commission bi ñu dénk régulation énergie bi daal di jug ne facture yi dara nekku ci. Ci loolu njiital Senelec ne ku fayul na nga jël say responsabilité.
Ministère du commerce nee na compteur bi baax na. Senelec da koy posé, kum ko posé te fayoo, suñ la facturé fayoo dana la coupé.
Ci mbiru yeesalaat bi ak sopparñi bi ci lañu daal di tëjee garage pompier ci at mi. Boo maraîcher ñu daal di koy ubbi 11 fan ci weeru ut. Ñu bari ci chauffeur si ak aji tukki ji ñu ngi koy diingat ndax nee ñu garage boo maraîcher amul benn organisation.
Dara lépp arrêté na fi mu ne actuellement parce que li ñu bëgg mënuñu ko.
Wante ñi nga xam ni ñoo samp projet bi nee nañu lii ndorteel rek la, la ca kanam mooy dàq.
Maymuna Njaay, lu jëm ci wàllu dem bekk dikk bi, lu jëm ci wàllu njënd ak njaay itam coo bëri, waaye lu soxal acte 3 de la décentralisation naka noonu kenn demul ñu des.
Ni nga ko waxee soxna Faty, acte 3 boobu nguur gi daf ko indi ci 2014 bi pour xoolaat communes yi, ku nekk mën a demal sa bopp. Ci noonu ñu yokk seeni sañ-sañ pour ñu demal seen bopp, wante dafa mel ni koppar yi matalewul. Ana lan mooy acte 3, ana lan la indi comme situation? Dañ ciy ànd ak Macky Tall.
40 at ba léegi territoire Sénégal ginnaaw indépendance di soppeeku, di defaru ka defaruwaat ak ay réformes politique administrative yu am solo ak li ñu duppee acte 3 de la décentralisation nga xam ne président Macky Sall moo ko sumb. Laaj bi mën a tënku si ban doxalin fii si Sénégal ci wàllu collectivité locale mooy bi gën a yaaññi ngir jóge ci décentralisation territoriale dal si territorialisation des politiques publiques, wala weesu décentralisation administrative yegg ci décentralisation de développement. Réforme bi war a gën a dooleel collectivité locale yi si wàllu développement, waaye it yemale réewi taax yi ak dëkku biir yi. Li ko tax a jóg di transfert de compétence ci ville yi jëmale ci communes yi ak fexe ba organiser Sénégal ci ay pàcc yu neex a suxali. Waaye si taxawal coppite yooyu mu mel ni ki dañoo fàtte nit ñi, ndax bu maire yi nekkatulee ci ufteefu ville bi dañu leen a seddali li ville yooyu yoroon tax ñu mënal seen bopp ci wàllu koom. Waaye si ndonn googu bépp charge bu ville yoroon it mu tàbb si seen loxo, lu si mel ni ki payooru centre de santé yi. Mu waral maire yu bees yi am ay jafe-jafe ci wàllu budget, agent ya nekkoon di liggéey ci ville ba it ñu tas leen ci commune yooyu daal di yokk seeni charge.
Président buy xeex Khalifa Ababacar Sall, ñun duñu ay déchets. Dama ne nañu delloowaat ville de Dakar.
Muy ay coppite yu mujj jur ay grève agent collectivité locale. Ci xalaatu ñi seen xam-xam màcc ci wàllu décentralisation, ngir saafaral situation bi dañoo war a amal ab phase transitoire, nguur gi daal di leen gunge ñu mën a fay salaire yi. Ba tey ci seen xalaat ñu xoolaat rek ak nu ñu mën a boole yenn communes yi.
Macky Tall ñu koy sant di ko gërëm. May mun a bu weesoo ñetti ponk yooyu, moo xam njàng ak njàngale, moo xam désencombrement wala acte 3 de la décentralisation atum 2014, lu soxal wàllu société gis nañ ci lu ci mel ni wàññi njëgu gaz gi ak it dëkkuwaay yi.
Dëkkuwaay comme nguur gi ni mu ko waxee woon daf koo jëmmal, ñu wàññi bu baax dëkkuwaay, surtout ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Naka noonu tamit gaz bi nga xam ne nit ñi moom la ñuy jëfandikoo ñu wàññi ko bu baax, bu ndaw bi bu mag bi yépp daal ñu wàññi ko. Nguur gi yamul foofu ndax.
Ndax service commerce intérieur dafa wàcc ci tali bi xool ana yan boutiquier, ana ñan commerçant yoo xam ni doxaluñu li ñu wax, te boobu ba léegi ñu ngi ci terrain bi di xool ana kan moo doxalul.
Maymuna, atum 2014 jeex na. Saa su ne dañ leen daan gis ngeen di jàllale seen dossier muy lu am solo lu jëm ci wàllu société. Bis bu ne da ngeen daan liggéey ci ay bés bu ne. Ma bëggoon xam yan anam ngeen liggéeyee, ndax tournage yi naka la woon, ndax fii daanaka ku fi toog rek jiite desk laaj nañ la boobu la question.
Tournage yi, comme ni nga ko waxee rek, c'était très simple, ndax ñun suñu desk, comme société la ñu wax, ñëpp dañ ciy jàpp indi ci seen li ñu xam. Dañ daan def suñuy réunion, bu ñu ñëwee ku nekk ana lan nga xalaat, li nga xalaat ñu daal koy teg ci taabal bi. Nekkul nag caaginte nit ki li nga xalaat rek dafay dem, dañuy toog ñu waxtaan ci, bu fekkee doyuñu dañ koy teg fële. Il arrivé sax ñu taxaw am juróomi sujet, ñu xool ñu ne ah cinq yëpp duñ ko doxal, lan ana lan moo ci baaxul, ñu xool njëlbeen ga cinq la ñuy am wala six, mais dañuy dem ba am deux wala trois, ñu xam ne ñun li nga xam ne war nañ koo mën a def foofu la ñuy yem. Bu ko defee nag ku nekk soobu ci liggéey bi, sa moroom bu dee moo war a moo aye te mënul jël ñi mu war a interroger yëpp ci sujet bi, yow parfois sax da nga ciy jàpp, ndax li ñu bëgg rek mooy ñëpp gis ci seen bopp.
Waaw, muy xam muy segg beeg solidarité bi ci seen biir, mais nag atum 2014 jeex na de, ndax ñu ngi ci 29 décembre 2015. Askan wi leen di xaar ak di leen seetaan, lan lu bees ngeen leen nar a indil?
Li bees leneen xanaa kay li ñu commencé woon la ñuy yeggale, dolli ci leneen suñu mën-mën, suñu am-am. Bu dee néew na sax dinañu fekk askan wi fañ nekk, ñu xool nan la ñuy dundee, xool société bi lan la ci war a mën a def pour fësal ko. Bu fekkee ñu ngi ci jafe-jafe tamit ñu xool nan lañ leen ci mën a dimbalee, parce que ñun lool rek lañ leen mënal. Société la ñu wax nag, wax miroir du Sénégal, bëgg nañu lépp lu ñu def ci société bi askan wi gis ko ci miroir bi.
Maymuna, ma lay remercier, bàyyi la nga sant ñi nga xam ne ñoom nga bokkal sa desk.
Desk bi nag maa ngi ciy sant Aminata Mbaare Sow, moom nga xam ni réyalul dara, loo indi rek mi ne la baax na. Di sant tamit ñoom Macky Tall, Nafissatou Sylla mi ngi fi woon, mais tey ji mi ngi ci nouveau produit. Ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal tamit fi ñu nekk mu gënal leen fi ñu jóge. Régie bi ñi nga xam ni ñoom yàgg ñi jàppoon ci image yi ba mu yemb, ñoom Pierre Da Silva, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. 2015 yàlla na dàq 2014.
Maymuna Ndiaye ñu koy sant di ko gërëm, mu bokk ci reporter yi nga xam ne doo leen leen gis, waaye reportage yi jàll ci journal bi yàlla ak ñoom la, moom ñoom ñoo tax ñuy def journal bi. Gàcce ngalaama reporter bu nekk rédaction. Ñu jàll ci ponk bu mujj li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Tanor Dieng bu doon jigéen juy sëye am sa bàjjan lay doon, caaxaan du ko tax a tas mbaa muy fay. Bi l'Observateur yéenekaay bi nañu keroog samedi ca Thiès cim ndaje mu ñu ko woowoon doon ci waxtaane wàllu ndaw ñi, ba ñuy wax ba yegg ci parti socialiste lëngoom ak waa APR ak it seenu nekkin ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ousmane Tanor Dieng la mu ca tontu moo di jamono ji ñoo ngi ci gouvernement bi, ca la ñuy des di nekk, suñu jóge fa mi ngi aju ci boromam, bu ko soobee rek mu seppi ñu ci. Maître Djibril War mi ne woon fi waa parti socialiste wékkoon seenub ànd ak Macky Sall ngir deuxième mandat bi moo di Ousmane Tanor Dieng doon directeur de campagne yu Macky Sall, Khalifa Sall doon premier ministre. Ousmane Tanor Dieng ne loolee ay kàcce ki kasaawa kasaawa yu tegul fenn la. Feneen fu ñu ko xëy gis moom Tanor Dieng moo di ci populaire journal bi nañu sàngee ñeen delloo na Macky Sall patas bi lakke. Ousmane Tanor Dieng nañu fa ñun waa parti socialiste amuñu benn problème ci nguur gi, amuñu benn problème ak Macky Sall, ci nguur gi la ñuy nekk fi nag ak suñu afiya. Li des nag mi ngi aju ci Macky Sall ne mooy fale, mooy folle, mooy dugal, mooy génne, mooy rof, ku ko neex ku ko doyul mu rocci la. Tanor nañu parti politique buy dund yéene moo di jote ci nguur, kon parti socialiste mënu fee nekk di parti politique ba noppi naan soxlawul nguur gi. La seen kay nañu Ousmane Tanor Dieng ma ngay kukkali waa APR, nee na ñoo ngi ci gouvernement bi te jugeeguñ fi. Le Témoin xëy témoin wax Ousmane Tanor Dieng ji mu di li mu ne ñoo ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar te jugeeguñu fi léegi. Mamadou Goumbala bokk ci gars yi taxawal parti bii di AFP di parti Moustapha Niass bi ni ci Direct Info li ñu bari xamul moo di kii di Moustapha Niass bëggut a gis Ousmane Tanor Dieng ci wetu Macky Sall. Enquête dina kay nañu li am ba des daal moo di Ousmane Tanor Dieng moom dellu na ca la ma waxoon, moo di présidentielle 2017 yi parti socialiste candidat la cay doon. Ki naruta bari ay candidat moo di Nafi Ngom OFNAC. Rewmi Quotidien nañu moom Nafi Ngom njiital OFNAC démb moo doonoon ganu Mamadou Ibra Kane ci émission bi di Grand Sidi ci rajo Futurs Médias, waaye lam foox moo di am nay kilifa di autorité yu nekk ci réew mi seen yéen ak seen bëgg-bëgg moo di ma xëtt yoon, maanaam violer loi bi, ndax seen déclaration patrimoine bi ñu leen sant loolee la ñu naruta def. Ci biir Observateur Nafi Ngom ne am na ministre bu nekk ci gouvernement bi daa bàyyi ba minuit et demi jot mu woo ma téléphone ne ma.
Moom bëggut a def déclaration patrimoine. Le Quotidien nañu ab rapport la ñu ko doon laaj. Nafi Ngom jiital OFNAC def na ab rapport, mi ngi ko defee ci grand jury. Moom Nafi Ngom ne am nañu koy woo di ko xamal ne bëgguñoo def déclaration patrimoine. Am na ci ñoo xam ne nag ñi muy liggéeyandool ñooñee la ñuy woo di leen wax loo xam ne jekkul sax ci ministre. Alioune Ndao moo woon ca CREI yi, ministre de la justice. Grand place nañu waajal loole, ndax ci xibaar yu wóor te wér yu ñu am la ñu cay wax moo di Macky Sall ak pression bi muy teg ci gouvernement Mahammed Boun Abdallah Dionne jamono ji waajalul dara lu dul ab remaniement, te ci remaniement boobee am na lu ñuy dégmati mu di Alioune Ndao la ñu bëgg a def ministre de la justice. Ministre de la justice bi fi nekk di maître Sidiki Kaba ci Walfadjri journal bi nañu passeport diplomatique yañ doon séddale ay imam ak i ulema ak géwél ca Tambacounda, maître Sidiki Kaba loolee génne na ca boppam ba set wecc, wékk na ko Macky Sall. Yéen kaay bi ne te nag bu dutoon ak porte parole imam yooyee loolee kenn du ko yëg, moo bàyyi ba maître Sidiki Kaba dem fa, mbooloom yëpp taxaw mu koy sant ka gërëm ci li nga xam ne defal nañu leen ko mu di passeport diplomatique yu ñu leen jox. Jox leen ma enquête yéen kaay ñu xooli fa doomi Abdoulaye Wade ji mu di Karim Wade. Yéen kaay bi dañu liberté provisoire gi nga xam ne gaay mi ñu ngi ko koy sàkkul tey ji la ci tribunal di wax lu leer. Tey la ñu xam ndax Karim Wade day dellu Wade toog fa xaarub attem wala ndax dañu koy bàyyi ci kaso bi. Le Quotidien nañu moom Karim Wade ma nga ca salle de attendre ba di xaar. Réew mi Quotidien ne ko ci gàttal tey jii ca lay xam fan lay mujjee ak yoon. Moom Karim Wade day am liberté provisoire mu dellu seen kër am ndax day des ci kaso bi. Doomi sénégalais ca Angola ñoo ngi leen di mbugal ca deewaguñu. Yëlal xët u njëkk Observateur. Cheikh Marème Sylla di doomu Sénégal bu dem Angola gis la doomi sénégalais di dundu foofee, ñëw na nit li wàllu Observateur mbooleem la mu fa gis. Waa ji ne Pape Sambare Ndour doomi Sénégal ya foofee la ñuy dund moo di dañu leen di racket, di leen toroxal, di leen métital wala ñu leen di tëj ci kaso yi. Te nag ku ñu ci xas ba tëj la ci kaso fa la métit mën a yem, ne daanaka bés bi yëpp benn yoon nga cay lekk. Doomi Sénégal yi ak coono ba ñuy dund ci Angola. Cheikh Marème Sylla ne yamul foofee, ne fukki doomi Sénégal yu ngeen dégg ne faatu nañu ci Angola, jàppale ne ñaari kese la seeni néew yegsi ci réew mi, ña ca des foofee la ñu leen suul ndax amuñu lu ñu leen indee. Ñu indi Direct Info mi xëy xool kan mooy l'homme de l'année 2014. Yéen a kaay bi dañu xool nañu biir ak biti, xoolaat jeqe càmbar lëñ bët. Li ñu gis ñoom waa Direct Info moo di homme de l'année 2014 weesul Samba Sine, ñu gën koo xam ci Kouthia.
Mohamed Ndiaye, sant nañu la yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, safo bi ak kóolute bi. Rédaction bu Télé Futurs Médias ngoon bu ci Yàlla àndee ci yeneen jataayu xibaar ëllëg ci seen rétro économie la ñuy dalal Ibrahima Kane, Fatou Bintou Konté ak Dissa Préra. Yendu jàmm.